Seetaan ci Info Rewmi ak Grand Théâtre TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy police Rebeuss, ñu fekk fi nag ki nga xam ne mooy Karim Xrum Xaas. Mbir mi nag ni mu demee mooy dafa am imam boo xam ne dafa doon julli ci biir jumaa, ñu ñëw fekk ko fa moom plus de 20 personnes, daal di leen jàpp, daal di leen ne ràpp tëj ci kaso bi. Dinañ bàyyi nag ki nga xamante ne mooy Karim mu daal di ñuy wax fay naka la demee exactement. Karim, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, ma sœur, maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu suñu mbokk internet yëpp. Naxar loo ko ak tiis bu metti, parce que dañu woo ne si suba jàkk bi ne fii ci ginnaaw maison ci Empire des enfants, paa bi jàkka ji ci biir këram la nekk. Imam mu ngi tudd Arona Ka, moom ak waa këram ak en fait des 19 personnes lañ jàpp na ñëpp indi leen fii, te ñoom ñu ngi julli tout en respectant les mesures barrières. C'est-à-dire problème bi mooy après doo xam ne lañ juróom nit mën nga ko jàpp sax ci loolu, mais bu ko indee paa bi am na plus de 70 ans, beneen paa bi ma gis ci gir bi kooku am na 80 ans, ay doom ñu ngi fi ni parce que mag la, ay mag la ñu màgget ak yeneen ñi ñu jàpp leen dugal leen ci gir bi. Ah, mais lan moo tax ñu dugal leen ci gir bi? Parce que dañuy julli, parce que dañ doon julli quoi. Benn Sénégal ñëpp a ngi seetaan nag, Sénégal ñëpp a ngi seetaan. Macky Sall mi ngi def lu ko neex, te yaakaar naa nag bu fekkee ni lu nekk mën nañu ko tere, mën nañu interdire ñu def, mën nañu interdire, mais jaamu Yàlla bi nañu bàyyi ñu jaamu Yàlla quoi, parce que yeneen dëkk ñu ngi jaamu Yàlla normalement, wax nañ ko ci anam bu nekk, waxee ko nu nekk. Cette fois nag trop c'est trop. Parents yi ñu ci grille bi mag la, ñu tëj ko ay imam tout simplement parce que dañ doon julli, jël ay distance, takk ay masque. Mais lan mooy problème bi affaire fan la ñu ngi wala lan? Kenn comprendre, ñu comprendre ñu loolu la. Léegi nag ñu taxaw di xaar ba xam lan fan la waane di mu jékki bëtam, xool ba xam lan la ñuy def, fan la jëm suñu imam yi, lan la ñu def. Léegi parce que nañ dem jàpp waa Touba, imam Touba bi kii, xalif Touba bi ak imam ñu ngi julli, waa Ndiassane ñu ngi julli, nañ leen jàpp leen. Lu tax ñu jàpp ko tëj ko? Parce que amul tur, parce que du sëriñ, parce que santul Si, santul Mbàkke, santul Ndiassé, santul Ñas. C'est-à-dire c'est grave. Donc ñun li ñu wax mooy injustice boobu ñuy déplorer, ñu non seulement dañ koy déplorer, mais aussi tamit ak diine bi nga xam ni imaam yi ñu ngi koy seetaan, jullit ñu ngi koy seetaan ci réew mi daal, dafa ñaaw trop, dafa metti si xol.
Moom kese moo doon moom moo ma ne moom kese, moom ak famille am la, wala dafa amoon ñu nekk si koñ bi ñoo xam ne dañoo fekk si ko si julli bi?
Non, moom da doon jël jàkka ji ci biir këram la nekk. Léegi comme nag day jël mesure barrière yi, du sax noddu, mais comme léegi bi chaque fois di julli, am ay quelques personnes yu ko fekk ci jàkka ji di julli, mais mi ngi respecté mesure barrière yi comme ni ko ñëpp di defee, mais am na droit julli ci biir këram. Jàkka ci biir kër bi la nekk, mais boo amee ay 10 personnes wala 5 personnes yu ko fekk si, donc loolu je pense que loolu amul problème quoi, parce que kenn gënul xam jullit yi que dañu war a respecté yoon, mais ci kaw yoon bi bañ a enfin maanaam bañ a laal suñu diine bi aussi. Dañ ko tooñ tooñaat ko pare tëj ko ci géej, mais mën nañ ko teg à côté sax, mag la, 70 ans, 79 ans, 80 ans, mais jël ko nga teg ko à côté, ay plan laa fekk si biir, ay màgget ñu defee ci biir géej bi, mais kenn xamul loolu lan la, loolu la mooy ambition bi quoi, on comprend pas vraiment.
Ñu li nga wax léegi, mu mel ne am na jumaa yoo xamante ne ba tey ñoom ñi ngi naafila chaque jour, mu mel ne dafa am loo xam ne dañ ko permettre ñi te permettre ñu ko ñi si des, muy lu doy waar.
Non, mooy Sénégal, mooy li ma wax rek, Sénégal moom fii moom waaw, li ñu wóor woon mooy moo la wax sànq dama ne la lu tax jamono jàpp waa Ndiassane ñu ngi julli, Canaba yi ñu ngi julli, waa Touba ñu ngi julli, respecté ko, respecté mesure barrière, ñun ñëpp ñu ngi julli comme li paa bi def, mais lu tax ñu war ko toroxal nii quoi? Lu tax pour wax ni Sénégal c'est-à-dire justice bi à deux mesures lay dox quoi, kenn xamul lii lan la. Ñun daal ñun ñooy ñoo xam ñun amuñu chance quoi, te diine moom man daal en tout cas maa ngi te dégg naa moom paa bi dafa bokk ci ligue des association des oulémas du Sénégal, ñoo xam ne ñoo defoon déclaration pour wax ni dañuy tëj jàkka yi, moom ñoo leen àndu si loolu, parce que loolu teguñu ko fenn, parce que imam balaa ngaa wax war nga réfléchir baax na, mën nañ jël ay mesures yoo xamante ni mën nañ ci jaamu Yàlla comme ñëpp. Harouna Kala tudd, ñu ngi ci kaso bi fii nii, ñu ngi police Rebeuss,